Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu fi dunya wal axira xasana. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax di ñëw amal ab jotaay ci li nga xam ne mooy pas-pasu firqa bi nga xam ne mooy at-tijaaniya fil mizan. Moom la ñuy ñëw war kaa jàngat, mooy tarixa tijaan ak islam, maanaam lu wér la, ak seen ay aqaid ak kii nga xam ne moom moo sos yoon bi. Ci mbir yooyu la cheikh bi war a ñëw incha allah, daanuñ ciy defal ay leeral yoo xam ne yu tegee ci ay firnde lay doon. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Cheikhana, faddal mashkuran.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci jotaay bu am solo bi, comme ni ko mbokk mi titré, muy alfirqatu tijaniya fi misani sharia, mooy ci li ñu war a waxtaane tey kuréel gii di kuréelu tijaan ak pas-pas yi nga xamante ni moom lañ am, moom lañ bëgg a gaaral ci sharia, mooy diine ji nga xamante ni ñun ñëpp ci lañ tënku. Loolu liñ ciy déggee mooy mbir mu am solo, mooy tudd turu tijaaniya wala tudd beneen kuréel bu mu tax nit ki di am parparloo wala fanatisme wala yu ni mel, déedéet. Lu tax ñun ñëpp ay jullit la ñuy wuyoo, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu sàkk, bind ñu ngir ñu jaamu ko, waaye toppaloo ñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee kon lépp loo xamante ni jullit bi mi ngi koy pas ci pas-pasam, wala mu koy def wala mu koy jëf, na fexe ba mu tegu ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax loolu mooy li nga xamante ni ëllëg loolu lay layoog borom bi subhanahu wa taala. Bu dee toppoon na loolu, nekk ci góorgóorlu ci kem kàttanam, Yàlla tàbbal ko àjjana ci yërmandeem. Waaye bu fekkee safaan wi dafa am, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy Yàlla ci maandoom tàbbal ko fa nga xamante ni mooy safara. Kon lii di pas-pasu tijaan, li tax ñu war a waxtaanee ko tey, mu nekk benn kuréel ci kuréelu sufiyanke yi nga xamante ne ñooy askanoo tey ci lislaam, dafa nekk lu am solo lool lool lool. Li tax mu am solo nekk na lu bari, mais dañuy junj rek, bokk na ca la ca ëpp solo mooy kuréel la boo xam dafa tasaaroo ci àdduna bi tey. Waaw, ci monde entier daanaka foo ci dem di nga ci fekk kuréel bii di kuréel bi nga xamante ne mooy at-tijaniya. Ñu am ay pas-pas nag yoo xamante ne lañ pas, te pas-pas yooyu dañ koo bind ci seeni téere, mu nekk loo xamante ni lu ñu gàññi la, ñëpp teg seen bët. Tey même sax université yi nga xamante ni université yi mag yi dañ ciy def ay thèse ci li nga xamante ni mooy seen téere yooyu. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allahu taala. Kon liñ bëgg a wax rek mooy bu ñuy gaar kuréel bu ni mel, nit ki bu mu parparloo wala dafa dégg ñu tudd turu tijaan yi rek mu ni man ci ñoom lay askanoo, kon damay génn par exemple ci groupe bi wala waxtaan du ma ko déglu. Déedéet, mais déglul lépp loo xam ni nee nañ Yàlla nee na, yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, xalaas nga jël, lépp lu wuteeg loo nga bàyyi. Kon jullit bi ci principe boobu la war a demee. Kon bu ko defee loolu day wane am solo gi nga xamante ni waxtaan wi am na ko solo. Kon bokk na ci li tax mu gën a am solo mooy kuréel la boo xamante ni dafa tasaaroo ci monde entier. Bu ko defee am ay pas-pas yi nga xamante ni moom lañ gëm, loolu nag faaw ñu gaaral ko ci li nga xamante ni moom mooy sharia. Ñaareel bi wane am solo mooy jullit bu nekk ci li ko Yàlla tënk mu tënku ci, mooy topp téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lu dëppoog moom dañ koy jël, waaye lu wuteeg moom dañ koy bàyyi sànni ko fële. Bu ko defee loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala digal. Moo tax tey jullit boo ci waxoon ne yow bëggoo Yàlla wala bëggoo yonent bi, daanaka mu tukkil àdduna ci sa kaw.
Mais bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, ci nan lañ koy xamee? Mooy ci jëf ak topp yoon bi nga xamante ni mooy sunnatu nabi alayhi salatu wasalaam. Moo taxoon Yàlla ñuy confirmer loolu ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Bu fekkee da ngeen di woote woon da ngeen a bëgg Yàlla, preuve mooy lan? Mooy est-ce que nga bokk ci kuréel tijaan yi wala kuréel nangam wala kuréel sangam? Déedéet, moo ni fattabi'uni, topp leen yonent bi alayhi salaam. Kon na ngeen ma topp. Moo tax boo leen ko toppee, lan mooy résultat bi? Yàlla mu ne yuhbibukumullah, Yàlla dina leen bëgg, kooku benn la. Wa yaghfir lakum dhunubakum, dina leen jéggal seeni bàkkaar. Ibnu Kathir rahimahullah taala bi mu ñëw di tafsir aaya bi dafa ne aaya bi xaakima, aaya la boo xam dafa ñëw taxaw di atte képp koo xamante ni woote woo na dafa bëgg Yàlla ak yonentam te topp leen. Te tey loolu moo am nag ci kuréel yu baree bari, dañuy woote woon bëgg nañ Yàlla, bëgg yonent bi, mais seeni jëf boo ko gaaree ci balance charia da ngay gis ni dafa sori lool lool lool. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko defee kon incha allah dinañ ko def ci ay tomb waxtaan bi, ndax wax ci tariqa tijaan yaakaar naa ni dafa laaj temps bu yaatoo yaatu, mais dinañ fexe tënk suñ kéem kàttan loo xamante ne jullit bu ko dégloo dina ci mën am lu leer. Kon dinañ wax incha allah ci li ci njëkk mooy kuréel yi nga xamante ne ñoo sànk, lan moo tax ñu tasaaroo, kooku benn la. Ñaareel dinañ wax tamit kon ci tijaani la ñuy wax, faaw ñu wax tariqa tijaaniya ak kan moo ko sos ak naka la sosoo, loolu tamit dinañ ci wax. Buñ paree dinañ jukki lenn ci seen pas-pas nga xamante ni seeni téere nag ñoom ñoo ko bind, parce que booy wax ci tamit kuréel da ngay dellu ci seeni téere la ñu wax, bu ko defee loolu ngay jël nga comparé kooku charia, loolu tamit dinañ ci wax incha allah. Buñ paree tamit ci loolu dinañ gaar seen pas-pas ci li nga xamante ni mooy alkitab wa sunna. Kon ci noonu lañ koy defee incha allahu taala. Waaw, kon li nga xamante ni moo ci jiitu comme niñ ko waxee mooy sababu zuhurul firaqi dalla wa alamatihim, mooy kuréel yi nga xamante ne tey sànko nañ ci lislaam, lan mooy cause bi tax ak tamit lan mooy seeni màndarga. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a xam la. Lañ ciy dimbali mooy xadis boo xamante ni xadis bu wér la, lu toll ci 16 ci ay saxaabi génnee nañ ko ci yonente bi alayhi salaam, muy ci xadis Abi Hurayra wala xadisu Muawiya wala xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-As ak ñeneen ñu dul ñoom yoo xamante ne solo nañ ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Yonente bi mu ne iftaraqat al-yahud ala ihda aw 72 firqa wa iftaraqat an-nasara ala ihda aw 72 firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, wa fi riwaya humul jamaa. Yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ni xeet wi dinañ tàqalikoo, laataa loolu sax dafa ne yahud yi mooy juif yi dinañ tàqalikoo ci 70 kuréel ak benn wala ñaar. Yéefar yi mooy chrétiens yi dinañ tàqalikoo ñoom tamit ci 71 wala ñaar. Waaye xeet bii di xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam dinañ tàqalikoo ci li nga xamante ni mooy 70 kuréel pàcc ak ñett, ñëpp safara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Biñ ko laajee kuréel boobu mooy ban, mu ni képp koo xamante ni nekk na ci li ma nekk tey jii man ak samay saxaaba. Allahu akbar. Kon nekkete aaya bi ñu doon wax sànq qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni moo ñuy leeral lool. Kon bu fekkee ni bëgg nañ mucc, nañu topp yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon képp ku nekk ci li nga xamante ne moom la yonente bi nekkoon ak i saxaabaam, ñooy kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo mucc. Loolu nag nekkul ci ay wax wala ay parparloo wala ay tuumaal nit wala ay sos wala ay xaste, déedéet. Loolu mi ngi nekk ci nga teg sa tànk fa ko yonente bi tegoon ak i saxaabaam. Loolu nag lu ñu xam la, moo xam ci li feeñ la, moo xam ci li nëbb, lu ñëpp xam la. Kon foofu la ñuy attewoo. Kooku benn la. Yonente bi alayhi salaam ci riwaaya, beneen riwaaya bi ñu ko laajee mu ne humul jamaa, mooy ñi nga xamante ni ñoo dëppoo ci dëgg. Te aljamaa kon ni ko Abdullah ibn Mas'ud waxee woon mooy maa waafaqa al xaq walaw kunta waxdak. Aljamaa buñ ko waxee mooy loo xamante ni moo dëppoo dëgg donte yow kenn nga. Loolu dañ ci liñ ciy mën a déggee mooy dëgg kenn du ko xamee ci mbooloo. Kon moo xam tariqa tijaani la wala beneen tariqa la, lu mu tasaaroo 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 tasaaroo, lu mu nekk ci monde entier, lu nit ñi bari bari bari, loolu tettaliwul lu ñoom dañoo nekk ci dëgg, déedéet, au contraire. Moo tax ci sharia da ngay gis ni Yàlla subhanahu wa taala ci ayat yu bari day ñëw di wax li nga xamante ne mooy bari, di ko ŋàññi, walakin akthara annaasi la yaalamuun wa ma yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ñu bëri ci nit ñi xamuñu, ñu bëri ci nit ñi boo seetantale seen mbir da ngay gis ni ay bokkaalekat lañ. Wa in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah. Ñu bëri ci nit ñi boo leen toppee dañ lay sànk. Kon nekkete dëgg kenn du ko xamee ci mbooloo, mais ñu ngi koy xamee ci ay texte li Yàlla digle ak li yonente bi alayhi salatu wasalaam digle. Ñu bëri nag jàpp nañu dëgg moom ñu ngi koy xamee ci mbooloo wala loo xam lu yàgg la, déedéet. Bal yonente bi alayhi salatu wasalaam li mu confirmé mooy yawmal qiyam am na ci yonente yoo xam dañuy ñëw ñoom kese ñooy ànd. Yati nabi wa laysa maahu ahad. Allahu akbar. Yonent day ñëw ëllëg yawmal qiyaam moom képp mooy ànd dugg àjjana, xeetam yi si des ñëpp safar lañ jëm. Lu tax? Parce que topp ñu ko woon. Ndax loolu day tettale yonente boobu nekkul ci dëgg? Déedéet, yonente boobu ci dëgg la nekk, parce que Yàlla moo ko yónni jox ko waxyu.
Waaye ay nitam ñoo ko toppul. Kon liñ bëgg wax mooy dëgg kenn du ko xamee ci mbooloo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi kon tettale ni xeet bi dañ tàqalikoo. Kon loolu lu yonent bi informé woon la, kon lu mënta jaas la, maanaam lu mënta ñàkk la. Ci xadis boo xamante ni bu wér la, donte am na ñoo xam dañuy ñëw bëgg a wéradil xadis bi ni daa wuuteeg li nga xamante ni moom mooy maani sharia, parce que sharia xeetu yonent bi alayhi salaam ñu ëpp àjjana, te yonent bi fii dafa ñëw ne ci xadis bi ñu ëpp safar lañ jëm, kon ñun xadis bi wérut. Mais foofu tontu gi yomb na, dañ naan xadis bii nii dafa bokk ci ahadis yi am day ñëw di tëkku. Waaw, mais ci kuréel yii nii am na ci ñoo xamante ni ay jullit lañ, loolu mooy cosaan, waaye am na ci kuréel yoo xam ne duñ jullit, génn nañ ci diine. Lu mel ni aljahmiya, ñi nga xam dañ doon dàq melokaanu borom bi subhanahu wa taala, ku leen boole ci kuréel bi mam def nga njuumte, parce que ñoom génn nañ ci diine. Ni ki noonu tamit am na ci kuréel yoo xamante ne tey ñu ngi askanoon ci lislaam te génn nañ ci diine, ak nu ñu mën tuddee seen bopp. Par exemple koo xamante ne dafa gëm wahdatul wujud ak al xulul wal ittihad, mooy gëm ni Yàlla dafa jaxasoog mbindeef yi comme ni suukar di jaxasoog ndox. Loolu ku ko fas ak ci tariqa boo mënti nekk génn nga ci diine, yéefar nga wala karaama. Waaw, amul loo xamante ne dañ ko ci négocier. Kon loolu jar a bàyyi xel. Kon wuute bi nga xamante ne mooy li am tey, yonent bi alayhi salaam junjoon na ko. Même sax su fekkoon dañ ne xadis bi ni wérut, mbokk yi, mais nañ xool réalité yi tey, jullit ñi wuute nañ war a wuute wuñ. Kon réalité yi rek day tettale ni wax dëgg Yàlla li nga xamante ne mooy xadis bi lu wér la. Aussi boo delloo ci sharia, ci yeneen xadis yu bari ñëw na ci xadis lu Irbaad ibn Sariya, boo xamante al imam Tirmidi génne na ko, imam Ahmad ak ñeneen ñu dul ñoom, Abu Nuaym, al Bazzar, imam Albani wéral ko, Ibnul Qayyim ak ñeneen ñu dul ñoom. Yonent bi alayhi salaam mu ni innahu man yaish minkum fa sa yara ixtilafan kathiran, képp ku dund ci yéen sama ginnaaw dina gis wuute yoo xamante ne yu bari la. Waaye nag bu wuute boobu amee, yonent bi alayhi salaam lu ñuy def mu ni alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin, na ngeen ngoy ci sama sunna, sama yoon ak yoonu sama xalifa yi nga xamante ni ñooy ñu jubbi. Kon wuute bi lu mënta ñàkk la, faaw kon mu daal di am. Bu ko defee kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon li ñuy wax rek mooy wuute bii nii, cause bi tax mu am mooy yonent bi alayhi salaam junjoon na ko, lu mënta ñàkk la. Waaye li nga xamante ni mooy mandarga yi nga xamante ni kuréel yi sànku tey te juddoo ci li nga xamante mooy xeet wi, la ko waral mooy ñàkk gi ñu ñàkk topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñàkk gi ñu ñàkk jaar ci li nga xamante ne mooy sunnaam. Kon aaya bi ñu jiitu junjoon sànq moo ñuy tettale loolu: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum allah wa yaghfir lakum dunubakum. Defoon nañ ci ay détails. Waaw, kon ñu ñëw ci xamle li nga xamante ni mooy at tariqa tijaniya. Tariqa tijaniya daanaka amaluñ solo loolu sax ci xamle ko mooy fan ak nangam nangam, mais li am solo mooy seen pas-pas ak kuréel bu mu mënti doon. Mais comme nag ci ñoom la ñuy wax, faaw ñu xamle ko, bu ko defee ak tënk buñ ciy def rek nit ñi mën koo xam. Kon ak tariqa tijaniya al ahmadiya ni ñu koy tuddee, askanalee ko ci Ahmad at Tijani, ñoom benn kuréel la ci kuréel sufiyanke yi nga xamante ne dañuy askanool tey ci ku ñuy tuddee Abul Abbas, moo doon dàkkantalam muy Ahmad at Tijani. Ahmad Tijani moomu turam complète mi ngi nekkoon Ahmad doomu Muhammad doomu Salim at Tijani, bàyyee ko gane àdduna fële nga xamante ni mooy Algérie, mooy Aljazair. Mi ngi juddu ci année 1737, génn àdduna 1815. Kon kii mooy ki nga xamante ne mooy Ahmad at Tijani. Loolu mooy tolloog année bi mu génn àdduna 1230 ci li nga xamante ne mooy gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon li nga xamante ni moom mooy at tariqa tijaniya, ñi ngi askanoo ci Ahmad at Tijani muy mal wax. Ahmad Tijani moom, kon ni ngeen ko xamee, kon mi ngi juddoo fële ca Aljazair, te mooy Algérie, ci fu ñuy tuddee Aynul Maadi. Kon foofu fa la juddoo, fa la ganee àdduna. Bi loolu amee nag, amoon na fa yu mu fa doon def, comme niñ ko nettalee ci histoire, ba taxoon ñu daat koy génnee dëkk ba, daat ko fay naf, dàq ko fa ci ñi nga xamante ne ñoo doon force armée bi al-Wahran al Osmani. Loolu mi ngi amoon ci année 1787. Kon fa la juddoo, fa la màggee, waaye fa la nekkoon ba keroog ñu daat ko fay génnee. Biñ ko fa génnee nag, ci la takk ay bagaasam, laxas jëm fa nga xamante ni moom mooy al Maghrib al Arabi. Mais laataa loolu wër na nag ci dëkk yu bëri. Dem na par exemple Caire, fi nga xamante ni mooy Tunis ak Talmasan, yooyu yëpp dem na fa. Dem na sax aji Màkka comme ni ñu koy waxee, ak almadinatu munawwara ak Baghdad, Irak, yooyu yëpp wër na fa. Kon mais fa nga xamante ni fa la terminé rek moom mooy fi nga xamante ni tey moom la ñuy wax Fass, muy Maroc. Waaw, daaw maa ngi fa dem sama vacance, fa laa ko defee. Mais da ngay gis ni zawiya bi ñuy wax zawiya tijaani, da ngay gis ay mbir, ay bokkaale Yàlla yu maam yu yéeme nga fay gis. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo demee ci fi nga xam mooy zawiya ba nga xamante nit ñi dañuy laxas di fa dem, te yonente bi alayhi salaam tere woon nit ki di laxas di dem ci ab bërëb di fa uti ak li nga xamante ni mooy yoon lu dul ñetti jàkka yi, mooy Makka ak Almadina ak fi nga xamante ni mooy Jérusalem, mooy Palestine. Mais da ngay gis ni ay nit yu baree bari, ay junni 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 tey ñooy laxas Di dem fa nga xamante ne mooy zawiya Tijaani bi nekk ci Faas ci Maroc ngir di fa ut li nga xamante ne mooy dem di ñaan kooku tëdd fa te mooy Ahmed at Tijaani. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy bokkaale. Boo demee bàmmeel bu mag lañ def ci biir jàkka ja, bu ko defee bàmmeelam foofu la nekk ci biir jàkka ji, nit ñi di fa dem di ko ñaan seeni soxla. Kon loolu lay wane ni réeraange dafa tasaaroo tey ci xeet bi. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne mooy at tariqa at tijaani. Kon ki nga xamante ni moo ko sos mooy Ahmad at Tijaani mii ñu la wax. Loolu nag boo delloo ci téere yu bëree bëri bind nañ ci moom, même téere yi nga xamante ne sax ci wàllu histoire Afrique lay wax, def nañ ci histoire yooyu wan ni kii di Ahmed at Tijaani moom mooy ki nga xamante ne moo créé tariqa at tijaniya. Bu ko defee ne kon tariqa tijaniya tariqa boo xamante ne dañ ko fent, kon tariqa bu ñu fent la, mais nekkul loo xamante am na cosaan ci diine. Moo tax tariqa sufiyanke ci la ñuy askanale seen bopp. Ñoom nag seen bopp am na ay mbir yoo xamante ne ñu gëm yu bari la, moo xam ci wàllu ay idéologie la, moo xam ci wàllu ay pas-pas yoo xamante ni ci wàllu Yàlla la aju, wala ci wàllu yonente bi alayhi salaam, wala ci wàllu diine ak yeneen yoo xamante ni gëm nañ ko, mu nekk yoo xamante ni yu bëree bari la. Kon loolu rek mooy xamle ak tariqa tijaniya ak ki nga xamante ni moo ko fent mooy Ahmed at Tijani, ak li nga xamante ni mooy fa mu mujjee tëdd te mooy Faas Maroc, nit ñi dafa gàddaay dafa dem di ko ñaan seeni soxla. Loolu yëpp ay bokkaal Yàlla, Yàlla na ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Kon loolu mooy tënk ci tariqa tijaani ak ki nga xamante ne moo ko fent. Waaw, li nga xamante ni moo ci topp mooy masadiru tariqa at tijaniya, mooy kuréelu tijaniya am na foo xamante ne ñoom fa la ñuy taataanee li ñuy dund. Xam nga ni ñun jullit ñi dafa am foo xamante ni fa la ñuy taataanee suñu diine, te mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Bépp jullit boo xamante ni yaa ngi askanoo ci lislaam, li la Yàlla sant mooy sa diine nga koy taataanee ci téere Yàlla bi. Yàlla nee na, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na, waaye saxaaba yi lii lañ ci déggee woon. Kuréel bii nag di tijaani wala yeneen kuréel yoo xam duñ ñoom, ñoom seeni diine ñu ngi koy taataanee ci yeneen mbir yoo xamante ni donte sax ñoom dañuy askanoon ci alquran ak sunna la ñuy taataanee, mais déedéet, réalité dafa wuuteeg loolu. Moo tax boo delloo ci ñoom da ngay gis am na ay téere yoo xamante ne tey dañ koy def ay source yoo xamante ne ca la ñuy taataanee li nga xamante ne mooy seen diine. Nit ki nag mën na askanoo ci tariqa tijaaniya fekk yooyu yëpp du ko xam, moom jàpp na rek liiru rafet la, kii ni Yàllaa ko may wàllu yu la nangam ak nangam, ba tax mu askanoo ci tariqa tijaaniya te du xam li nga xamante ne mooy mbóot ya nekk ci biir. Moo tax dinañ ci ñëw ci kanam incha allah bu ñuy leeral ci gëm-gëm yi nga xamante ne ñoom am nañ ko, yoo xamante ne dañ koy nëbb sax parce que dañu xaw a nuroog foofu li nga xamante ne mooy chia yi, mooy li ñu tuddee taqiya. Parce que xam ngeen taqiya ci chia yi, rafida yi, alayhim min Allahi ma yastaxiquun, ñoom dañu am pas-pas bu ñuy tuddee ak taqiya. Moo tax dañ naan dañoo tuxalee ci Jaafar Sadiq, te loolu ay sos la. Moo tax ki ëpp ki ñu fenal ci ahlu sunna tam bàyyi ko ci rafida yi, comme ni ko Ibnu Taymiya di leerale, kooku moom mooy ki nga xamante ne mooy Jaafar Sadiq. Moo tax dañ naan attaqiyatu diini wa diinu abai la diina liman la taqiya la. Allahu akbar. Ñoom nee nañ taqiya mooy nëbbatu, def naa fiq ci diine la bokk, te nee na loolu mooy sama diine bàyyi. Ñoom rafida yi ñooy wax de, chia yi ñu ni laa diina liman laa taqiya la, képp koo xamante ni amoo taqiya, amoo naa fiq ak nëbbatu nga nëbb sa diine, nee na yow kooku amoo diine. Bu ko defee pas-pas boobu ahlu sufiyanke yi dañ cee nuroog ñi nga xamante ni ñooy chia. Moo tax téere yi nga xamante ni ñoo bind tey ci école moderne yi, mooy université yi def ay thèse ci wàllu téere yooyu yépp, leeral nañ lu ni mel, indi ci ay ci yoon yu bari yoo xam ne day wane ni sufiyanke yi dañoo nuroog ñi nga xamante ñooy chia ci côté boobu. Moo tax yenn saa yi nit ki nekk ci tariqa tijaan yi wala ci beneen kuréel sufiyanke, yenn mbóot yu du ko xam. Waaw, nga xamante ne ñoom dañuy séddale nit ñi ci trois catégories. Am na ñuy tuddee alxaas, alxawaasul xawaas ak al awaam. Awaam mooy innocent yi, mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci tariqatu sunna. Moo tax loolu tuumaal yonente bi alayhi salatu wasalaam ak sahaaba yi, parce que ci loolu lañ nekkoon, mooy sharia. Ñoom nag dañoo tàqale diina ji xaqiqa ak sharia. Moo tax nit ki mën na nekk ci tariqa tijaaniya te du xam li nga xamante ni mooy réalité dëgg, maanaam li ci kaw gi rek lay xam. Ba tax boo doon wax yenn saa yi day ñëw di miin, mais bu gëstoo dëgg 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 dina xam li ñu koy wax lu am la, parce que seen téere la nekk. Kon li ma bëgg a wax mooy ñun jullit ñi, ñun fi ñuy taataanee suñu diine mooy alquran ak sunna ak ci dégginu saxaaba yi. Waaye kuréel bi di kuréel tijaane, ñoom seeni téere am na ay téere spécial yoo xamante ni la fa nekk moom lañ gëm, te la fa nekk am na ci yoo xamante ni ay kufriyaat la, weddi Yàlla subhanahu wa taala. Dinañ ci ñëw incha allah. Bokk na ci téere yooyu téere ki nga xamante ne mooy Ali Harazim. Ali Harazim ndonga Cheikh, ndonga Ahmed Tidiane la. Ali Harazim ndonga Ahmed Tidiane la. Téere boobu ñu tuddee Jawahirul Maani wa Bulughul Marami, téere boobu moo ko taalif moom Ali Harazim, di fa tuxal la nga xamante ne moom la jëlee ci Ahmad at Tijani, mu nekk ci mbir yoo xamante ni day waar la. Kon loolu bokkoon na ci seen téere yi ëpp solo, seen source yi ñoom at Tijani. Am na beneen téere bu ñu tuddee al Maqsadul Ahmad, ki ko daalif di al Kattaani. Téere tamit la boo xamante ne ñoom dañ ciy dellu.
Mu nekk bokk ci seeni delluwaay ak téere bu ñuy wax Mizaanu Rahmati Rabbaniya fi Tarbiya bi Tariqati Tijaniya. Waaw, nee na mooy balance bi nga xamante ne ci la ñuy xamee yërmande borom bi subhanahu wa taala ci wàllu tarbiya ci tariqa tijaniya. Téere boobu tamit daanaka téere boobu boo ko xoolee dëgg-dëgg sax maanaam résumé la ci téere bi nga xamante ni Ibnu Arabi moo ko def. Ibnu Arabi kenn werantewul ni maanaam kufriyaat yi mu doon wax ak yi mu doon def, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Téere boobu mu tuddee al Futuhaat al Makkiya, Ibnu Arabi moom la ki nga xamante ni moom la borom téere bi ñëw daat koy résumé, tuddee ko Mizaanu Rahmati Rabbaniya fi Tarbiya bi Tariqati at Tijaniya. Daanaka téere al Futuhaat al Makkiya Ibnu Arabi kenn werantewul ni moom ay mbir yi doon def yépp ay yéefar la. Kon téere boobu la ñëw daat koy lan, daat koy résumé. Gis nga ni mu ko tuddee Mizaanu Rahmati Rabbaniya fi Tarbiya bi Tariqati Tijaniya, comme ni ma la ko leeralee. Bokk na ci seen téere yi ëpp solo tey te ki ko taalif di ab sénégalais, muy téere Omar Foutiyou Tall. Waaw, téere boobu mu taxrif tuddee ko Rimaaxu Xizbu Rahim ala Nuxuuri Xizbi Rajim. Mu nekk téere boo xamante ne tamit lam fay tuxal naan qaala Cheikhuna Ahmad radiallahu anhu, mooy Cheikh Ahmed Tidiane, ay mbir yu doy waar la yoo xamante ni dinañ ñëw yëpp incha Allah ci kanam daal ci gaar lenn loo xamante ni jàppande na ci. Bokk na tamit ci téere yi nga xamante ni kon yëpp ay delluwaay la. Téere boobu di Rimah Xizbu Rahim, Omar Foutiyou Tall moo ko taalif, te téere la boo xamante ni bu ñu móol la, boo duggee ci internet boo ko tapé PDF, version PDF di nga ko am. Waaw, bokk na tamit ci téere bi Aljaamiu li maftaraq min al ulum al faida min al qutb al maktum. Waaw, ab téere la boo xam dafa dajale li nga xamante ne mooy xam-xam yi nga xam dañoo wuute te dajaloo ci nga xamante ni mooy al qutbul maktum, mooy ki nga xamante ni qutb bu ñu ko waxee ci sufiyanke mooy koo xamante ni adduna bi moo koy doxal ci nu ko neex. Kooku Muhammadul Mashari moo ko def. Waaw, bokk na tamit ci seen téere yi bi nga xamante ne Sukayri def na ko, te moom boo xoolee lu bëri kii day tuxal ci moom Omar Foutiyou Tall, mooy Sirrul Bahir fii man farada bihi al jaamiu min al jawa anil jawahir, nga xamante ne dafa ñëw dajale wax yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci Jawahir Maani, dolli ci yeneen wax yoo xamante ne moom lañ askanale Ahmad at-Tijani, ak kitaab boo xamante ne ñu ngi koy tuddee al Ifada al Ahmadiya, ki nga xamante ne moo ko def mooy Alxaaji Tayib as-Sufyaani. Waaw, dajale fa lépp loo xamante ni dégg na ko ci Ahmed Tidiane directement wala mu wax ko ci làmmiñam, ak yeneen téere yoo xamante ni yu bëree bari bari bari. Liñ la bëgg a wax rek mooy Tijaani ci boppam dafa am ay téere spécial yoo xamante ni yow ni ngay delloo ci téere yi nga xamante ni boroom xam-xamu lislaam yi ñoo ko taalif di ci leeral kitaab ak sunna ak njaa ak dégginu saxaaba yi, ñoom tamit noonu lañ amee li nga xamante ni mooy seen téere spécial. Loolu nag mooy li Yàlla waxoon rek, kullu xisbin bima ladayhim farihun. Waaw, ñoom kuréel yooyu yëpp kenn ku ci nekk ne da ngay bàkkoo li nga xamante ni moom nga jëlee ci say kilifa comme niñ koy tuddee. Kon loolu lu am solo la pour ñu xam ko, te loolu bu ñu ko xamee rek mbir mi day leer, mooy nekkete ñoom dañoo am seen source spéciale bu ñuy taataane seen diine. Ñun nag jullit ñi liñ ko sant mooy muy taataane pas-pasam wala diineem ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi salaam ak dégginu saxaaba yi. Moo tax foofu rek doy na sëkk ni comparé bi moom leer na, parce que kiy taataanee diineem ci téere Yàlla ak sunna Yonent bi alayhi salaam ak waxu saxaaba yi, wax dëgg Yàlla mënta bokk ak koy taataanee ci ay nit yoo xamante ni kenn xamu leen, wala ay nit yoo xamante ni la ñu bind dafa wuuteeg loo xamante ni mooy kitaab ak sunna ak dégginu saxaaba yi. Waaw, kon ñu ñëw rek ci li nga xamante ni moo aju ci lenn ci pas-pasu ak tariqa tijaniya, mu nekk nag loo xamante ni lu yéeme la. Kon loolu lañ fas yéene faram fàccee, jël ci as tuut rek, mais mënuñoo tudd lépp comme niñ ko waxee ndax jotaay bi du ko mate. Kon bokk na ci li nga xamante ni ak tariqa tijaniya muy tariqa yoonu sufiyanke, li ñu gëm mooy dañu gëm ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit ki mën ngaa dajeeg moom jahratan, nga jàkkaarloog muy face à face ginnaaw ba mu génnee àdduna. Loolu weddi alquranu karim la, ndax yonent bi génn àdduna dootul ñëwaat, ndax Yàlla moo ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun, da ngay génn àdduna, nit ñi tamit dañuy dee. Wa ma Muhammadu illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Yonent bi nekkul lu dul ab yonent rek, am na yonent ko jiitu woon. Kon ñoom génn nañ àdduna, moom tamit day génn àdduna. Kon ki gëm ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam day dekkiwaat ñëw nga mën a jàkkaarloo moom jahratan nii, loolu rek bu fekkoon fa la ñam rek mu neex, mais la ca yam mooy sos sañ ci teg ni boo jàkkaarloo moom dafa am yoo xam daf la koy jox yu aj ci wàllu diine yoo xamante ni dañ ko nëbboon ci ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon, dinañ ci ñëw ci kanam. Loolu sosal Yàlla la, sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci tariqa tijaan liñ gëm mooy lu ni mel. Comme ni ma ko waxee woon, am na ñoo xamante ne innocent la, ñoom ñu ngi ci tariqa bi mais xamuñu dëgg-dëgg mbóot yi nga xamante ne la tariqa bi dund. Kon ñoom dañu gëm lii, te boo demee ci Jawharul Maani mi ngi ci, dinañ ci ñëw. Kon bokk na ci li ñu gëm mooy nit ki mën na daje yonent bi alayhi salaam face à face, mu am lu mu ko jox loo xamante ni dafa aj ci wàllu diine te dañ ko nëbboon ñu jiitu woon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax bokk na ci loolu exemple bi ñu ci jël mooy salaatul fatih, allahuma salli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliq wal xaatim lima sabaq. Loolu ab Julli ci yonent boo xamante ni ñoo ko fent ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo feeñu ki nga xamante ni moo créé tariqa tijaniya muy Ahmad Tijani, jox ko li nga xamante ni moo werd boobu. Ñu fas si nag ay mbir yoo xamante ni yu doy waar doy waar yoo xamante ni Ali Harazim mi ngi koy leeral ci Jawahir al Maani, yàlla na ci Yàlla musal. Kooku benn la. Kon dinañ ñëw leeral loolu ñu wax. Bokk na tamit ci li nga xamante ni moom lañ fas mooy li ñuy tuddee wasifa. Wasifa tey ñuy tuddee al wazifa, mooy wasifa loo xamante ni dañ koy def bu ñu jullee timis wala bu ñu jullee takkusaan wala bu ñu jullee li nga xamante ni mooy fajar. Toog ci jàkka ji lal benn mbalaan bu weex, jàpp ni yonente bi, maam la ñu jàpp ci te du dëgg, mooy jàpp ne yonente bi alayhi salaam day teew foofu, mbalaan moom ñuy wasifa, toog fa, waaw, bokk ak ñoom li nga xamante ni mooy wasifa. Kon yaakaar naa ni loolu dara gënu koo nekk li nga xamante ni moom mooy réer. Moo tax ñu mel nii ci boppam, comme ni ko borom xam-xam leerlee, bu fekkee ni leer nañ la yow am nga, maam ñu mel ni maam daganul ñu lay jiite julli lu dul da nga amul lu mënta ñàkk, comme ni ko borom xam leeralee. Bu fekkee am nga feneen foo xamante ni fa nga mën dem jullee, ñu mel nii buñ la jiite. Waaye nag bu fekkee amoo ko, mën nga julli seen ginnaaw lu dul parce que ñu nekk biddaa la boo xamante ni bu réer la, bu bir la, lu dul nag am ci ñoom ñoo xamante ni leer na ne ñii dañoo am pas-pasu wahdatul wujud. Bu boobaa moom kooku kenn du julli ci ginnaaw, parce que ku am pas-pasu wahdatul wujud yéefar nga même boo askanoo ci l'islam. Kon boroom xam-xam yi nee nañ ñi nga xamante ne ñooy def lu ni mel ci yoonu tijaaniya, bu fekkee ni ñoo la war a jiite te am nga feneen foo mën dem jullee, demal nga bàyyi leen. Bu fekkee nag amoo ko, mën nga dem julli seen ginnaaw, amul problème, parce que lii ñu nekk ay bidaa la yoo xamante ni yu réer la. Lu dul nag dafa am ci ñoom ñoo xamante ni dañoo fas ni wahdatul wujud mooy Yàlla dafa jaxasoog li nga xamante ni mooy mbindeefam mi, comme ni ndox di jaxasoog suukar. Bu boobaa ña nga xamante ni egg nañ ci loolu, jaaduwul ngay julli seen ginnaaw, parce que génn nañ ci li nga xamante ni mooy diine. Kon lii dafa nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Kon lii bokk na ci li nga xamante ni moom mooy seen pas-pas ñoom at tijaniya. Léegi nag bu ñu ñëwee li nga xamante ni mooy salaatul fatih ak li nga xamante ne mooy wasifa bi, buñ delloo ci seen téere, comme ni ma ko waxee woon sànq, la ñuy tuxalee fa lañ koy tuxalee, mooy jawahirul maani wa bulughul amani fi fayd sayyid Abil Abbas Tijani bi Ali Harazim taalif, nga xamante ni ndonga la ci Ahmed Tijani. Mu ni inna hada al werd, mu ni werd bii nii di salaatul fatih, iddaxarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii, yonent bi daf ma koo dencal. Ahmed Tidiane mooy wax de, nee na yonent bi, Ali Harazim mooy tuxal ci jawahirul maani, mu ni lii di werd salaatul fatih, yonent bi alayhi salaam moo ma ko dencal, walam yuallimhu li ahadin min ashaabihi, dencta jàngalu ko kenn ci saxaaba mi. Loolu moom lu wér la, parce que yonent bi jàngalu kenn ci saxaaba mi, waaw, parce que nekkul loo xamante ni lu ñu xam la, kon ay fent la. Mu ni lu tax yonent bi jàngalu ko saxaaba mi? Mu ni li ilmihi sallallahu alayhi wa sallam bi taxiiri waxtihi, parce que yonent bi dafa xam ni loolu faw ñu yax koo joxe, wa adamu wujud man yudhiruhu llah ala yaday, ak amuñu woon ci jamono jooju koo xamante ni wax dëgg Yàlla mënoon nañ ko ko jox. Kon lii la Ali Harazim wax ci li nga xamante ni mooy salatul fatih. Kon werd la boo xamante ni yonent bi alayhi salatu wasalaam moom moo ko dencoon ngir moom, waaye jàngal ko kenn ci saxaaba mi. Loolu benn ñaare la, mooy tuumaal na yonent bi alayhi salatu wasalaam, ndax yonent bi li ko Yàlla joxoon yëpp jàngal na ko. Nee na yonent bi tamit dafa xamoon ni loolu dañ ko war a yeexe, moo tax te amul woon kenn koo xamante ni ku mel ni moom la Ahmed Tidiane, moo taxoon yonent bi alayhi salaam jox keneen. Loolu am na téere bu ñuy wax al anwaaru rahmaniya li hidayati tariqa tijaniya, muy téere boo xamante ay leer la yoo xamante ni yu bàyyi ko ci borom bi di leeral li nga xamante ni mooy tariqa tijaniya. Bi muy tontu li dafa ni li nga xamante ni moom la wax ni yonent bi alayhi salaam moom ko dencal te jàngalu kenn ci saxaaba mi, loolu dafa wuuteeg Yàlla wax ji mu wax ne yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, yow yonent bi alayhi salaam na nga jottal li ñu wàccee ci yow te mooy alquran ak sunna. Kon bu fekkee ni moom nee na yonent bi daf ko dencaloon lii di salaatu fatih, loolu wax la joo xamante ni dafa wuuteeg dëgg, wax la joo xamante ni sos la, te ki dàq sos, ki dàq tooñ mooy ki sosal Yàlla ko yonentam. Kooku benn la. Ni ki noonu tamit li nga xamante ni mooy nëbb xam-xam, loolu dafa jomb ci yonent yi alayhim salaatu salaam, parce que loolu xiyaana la, wor la, wor li nga xamante ne mooy kóolute bi leen Yàlla joxoon. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard. Kon kóolute bi leen Yàlla joxoon mooy ñu woo xeet bi teg leen ci diine. Kon bu fekkee ni nee nga yonent bi dafa dencoon lii ba nëbb ko jàngal ko saxaaba mi, kon yaa ngi tuumaal yonent yi ne leen Yàlla joxoon jottali wuñ ko. Te loolu képp ku ko wax, maam loolu wax ji yéefar la, génn la ci diine. Kon werante amul ni askanel yonent bi alayhi salaam ni dafa nëbb dara ci diine, loolu kufru la bi ijmaai ulama, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Waaw, wax ji mu wax nag ni Yàlla suba yonent bi alayhi salaam jamono jooju amul woon koo xamante ni moom la yonent bi mënoon a jox li nga xamante mooy salat fatih, moo tax mu dencal ko ba jamono jëm juddoo mu jox ko ko. Loolu yaakaar naa dafa mel ni kon dafay gënale boppam ci Abubakar Siddiq ak ki nga xamante ne mooy saxaaba yi.
Te loolu werante amul ni wax la joo xamante ni wax ju suufe la, wax ju yàqu la, wax la joo xamante ni ju ñaaw la, waaye wax la joo xamante ni bu ñàkk teggin la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lii da ngay gis ni bokk na ci li ñu fas, mu nekk loo xamante ni doy waar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tey bokk na ci li nga xamante ne tamit moom ak tariqa tijaan loolu lañ fas ci salaatul fatihi. Ba tey ci jawahirul maani bi nga xamante ne Ali Harazim moom moo ko taalif, muy ndonga Ahmed Tidiane yi nga xam day tuxal ci moom naan sama sëriñ nee na ma, nee na ma, nee na lii di salaatul fatih, inna al marra al waxida min salaatul fatih, boo dellu téere di nga ko fekk, nee na jàng salaatul fatih benn yoon day tolloog bépp sabbaax boo xamante ni tàbbi na ci lan, ci kaw suuf. La ilaha illallah. Yàlla mu ne wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdi walakin la tafqahuuna tasbiham. Lépp loo gis day sabbal Yàlla ci kaw suuf, moo xam malaaka yi la ak lépp. Waaw, lépp loo gis daal, wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdi, lépp loo gis day sabbal Yàlla, jinne yi, malaaka yi, doomu aadama yi ak leneen yi Yàlla bind mbindeefam yi. Ñoom tijaaniya nee nañ li nga xamante ne mooy salaatu fatihi, maa nga wax ko benn yoon day tolloog bépp sabbaax boo xamante ne def nañ ko ci kaw suuf, ak bépp tudd Yàlla, ak bépp ñaan, moo xam bu tuuti la, moo xam bu mag la. Mu lem ca teg mooy wa taadilu tilawati alquran 6000 marra. Loolu moom yaakaar naa ni képp ku gëm génn nga ci diine. Nee na salaatul fatihi dafa tolloog jàng ko, dafa tolloog nga jàng alquran ci lan, 6000 yoon. Waaw, 6000 yoon. Waaw, 6000 fois. Kon jàng benn salaatul fatihi ci ñoom loolu la ñu fas. Donte am na ñoo xamante ni sax ñu ngi ci tariqa tijaani, comme ni ma koy waxee di ko répété chaque jour, mais xamuñ yu ni mel. Jàpp nañ ne tijaani benn werd boo ñëw jël la mu lay xamloo kan mooy Yàlla, bu jeexee jeex na. Déedéet, faaw nit ki faaw mu gëstu. Moo tax tey jii moyen yi nga xamante ni ñoo am, wax dëgg Yàlla ngant amatul. Képp koo xamante ni gàttañ lu nga ba gëstuwoo sa diine, réere ko, ëllëg di nga ko layoog borom bi subhanahu wa taala. Kon bokk nañ seen pas-pas yu bon yi nga xamante ni mooy am, mooy salaatul fatih. Loolu nag nekkul lu ñu sos wala suñuy waxi bopp wala lu ñu créé, seeni wax la, mi ngi ci jawahirul maani, mi ngi fa. Kon bu fekkee ne am na lu ñuy critiquer wala ku ñuy sosal wala ku ñuy tuumaal wala di la menacer wala ñu mel, nañ dem ci yooyu téere yooyu ñu menacer ñooñu. Foofu la mbir mi nekk. Waaw, mais nit ki nekkul deful dara, maam nekkul lu mu fent, waxal leen loo xam waxuñu ko, mais liñ leen waxal mooy li nekk seeni téere, te loolu dafa bokk ci maandu. Kon ñoom nañ dellu ci téere yooyu xool lañ fa wax dëgg wala du dëgg. Donte am na ñoo xam dañuy dem naan noonu namul ci lii, lee la ci namm, te loolu dinañ ci ñëw tamit ci kanam. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne ay kasaw kasaw la, amul benn ndëslaay. Kon bokk na ci liñ gëm mooy salaatul fatih boo ko jàngee benn yoon day tolloog jàng li nga xamante ne mooy alquran 6000 fois. Quran bi nga xamante ni moom la yonente bi alayhi salaam wax ni moom rek mooy mutaabadun bi tilawati, moom rek la ñuy jaamoo Yàlla. Même waxu yonente bi alayhi salaam kenn du ko jaamoo Yàlla lu dul nga jàng pour jëfe, mais Quran rek la ñuy jaamoo Yàlla, moo tax moom la ñuy tari ci biir julli. Yow nga ñëw nga ni yonent bi sosal yonent bi dafa la jox julli goo xamante ni moo gën Quran 6000 fois, loolu werante amul ni weddi Yàlla la. Képp ku gëm loolu fas ko, génn nga ci diine. Boo deewee kenn waru la suul ci armeelu julli, kenn waru la ñaanal, kenn waru la jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Ki nga xamante ne moo fas lii, kon nan lay def alquranu karim? Kon loolu nekk na mbir yoo xamante ni doy waar la, maanaam di gënale li nga xamante ni mooy benn mbir boo xam da nga koo fent naan moo gën alquran. Loolu werante amul ni sos la, sosal borom bi subhanahu wa taala, sosal yonente bi alayhi salaam. Képp ku gëm loolu génn nga ci diine wala karama. Kon mu nekk mbir yoo xamante ni tey yu am la nekk seen téere yi. Kon ki nga xamante ni moo bëgg a wax wala mu bëgg a werante wala mu bëgg a tuumaal nit wala nangam ak nangam, na dellu seen téere yooyu. Moo tax sax bokk na ci li gën a garaaw ci li nga xam lu reelu la sax, qur'aanu karim bi nga xamante ne mooy téere bi ñu war a jàng, te bu ñuy jàng yor njàpp, ñoom ci salaatul fatiha dañ cee conditionné ne képp koo xamante ni balaa nga koo jàng faaw nga yor njàpp. Te njàpp bi nga yor, maanaam nga yor nga laab, te laab bi nga yor nag mënta nekk tiim, faaw mu nekk laabu ndox. Waaw, moo tax boo tiimee dogan ci ñoom koy jàng. Lii nii lu ñu wax seeni téere la, mu nekk loo xamante ne lu ni ŋàññ la. Wuute nag koo xam dafa nekk ci tijaan te xamul lu ñëw di ko wet, demal seen téere yi mi ngi fa, boo demee nga xool loolu. Kon yaakaar naa bu fekkee sharia ci boppam mooy dagana nit ki julli bu fekkee yorul njàpp te tiim mën a remplacer loolu, yow nga ñëw fent mbir boo xamante ne da nga ne moo gën a màgg loolu lépp, moo gën a sax màgg julli. Waaw, loolu ay werante amul ni yépp ay xuraafaat la. Kon ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci li nga xamante ne mooy sànku ak réer ak bët yoo xam dafa muuru ak xol lu muuru ba duñ gis li nga xamante ni moom mooy dëgg. Waaw, bokk na ci tamit ci li nga xamante ni mooy ci pas-pas yi nga xamante ni yàqu la ci pas-pasu tijaaniya, mooy li ñuy tuddee jawharatu alkamal. Jawharatu alkamal mbir la moo xam dañ ko sos. Waaw, mooy allahuma salli ala ayni rahmati rabbaniya wal yaqutati almutaxaqiqa, allahuma salli wa sallim ala ayni alxaq allati tatajalla biha arushu alxaqaiq, aynu almaarif al aqwam, sirataka taam al asqam. Loolu moo ci gën a reetaanlu.
Ñu ni allahuma salli ala talaati alxaq bilxaq alkanzi al azam ifadataka minka ilayka ixaatatu nuur mutalsam. Maam boo xoolee sax dëgg-dëgg ku dégg arab di ko déglu dina xam ni phrase yi ci boppam jubut. Moo tax borom xam leeral nañ loolu ni phrase yi dafa am rakaaka jubut. Aussi tamit yenn mbir yu garaaw yi ci nekk yoo xamante ni daanaka tuumaal yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon lii di jawharatul kamal moo tax ñoom dañ ciy bàkkoo, ñoom tijaan ñu ni mën nañ la cee duma boo deful ndànk ci jawharatul kamal ci lañ lay duma. Waaw, lu la ciy duma ci ay mbir yoo xamante ni baatin la. Kon yëpp ay waxu neen la rek. Jullit bi moom lépp lu Yàlla dogal ci moom mënta jaas, waaye lu Yàlla dogal ci moom mënta nekk, ak luñ la fexeel fexeel ay wax la rek, ay kasaw kasaw la, tiital ay nit la. Donc loolu nekk na mbir moo xamante ni mu ñu sos la, mu ñu fent la. Moo tax boo xoolee jawharatul kamal baat yi ci boppam phrase yi utilisé dafa am li nga xamante ne mooy phrase yoo xamante ne jubut, doo xam sax lan lay tekki, ak maana yo ay maana yoo xamante ne yu ñaaw la yu ci nekk, ñàkk teggin. Bokk na ci loolu mooy fi mu naan aynul maarif al aqwam sirataka taam al asqam. Loolu daanaka tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, parce que yonent bi mooy yoonu Yàlla bi nga xamante ni moom la Yàlla teg pour mu jubal nit ñi. Kon bu fekkee yoon boobu da nga koo tudd ni yoon la boo xamante ni bu dëng la, yoon la bu feebar, waaye yoon bi nga xamante ni mooy bu jub mooy bi nga xamante ni ñoom ay leer la yoo xamante ni ñu ngi koy jëlee ci talaasim yi, ñoom li nga xamante ni mooy tijaan, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñoom tamit ba tey dañuy charte di conditionné ki nga xamante ni moo war a jàng lii dafa war am li nga xamante ni mooy laabu ndox, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Bu fekkee ndox amul moom du mën a tiim laataa mu koo jàng. Kon dañuy wax alquran ak li nga xamante ni mooy lii lan moo gën a màgg, julli ak lii lan moo gën a màgg. Te julli bu fekkee ne amoo njàpp may nañ la, wala am nga ndox mais mënoo ko utiliser, wala amoo ndox may nañ la nga tiim nga julli. Kon ñoom dafa mel ni dañu bëgg a wax ni lii mooy gën a màgg li nga xamante ni moom mooy alquran, te effectivement seen pratique loolu la tettale. Waaye jullit bi wax dëgg Yàlla doy na sëkk ni ko yonent bi alayhi salaam li mu ko jox ci ay mbir yoo xamante ne mooy tudd Yàlla doy na sëkk sëkk sëkk, mënu koo jeexal sax, waxantuma laa mu naan da ko fay bàyyi di ko dépassé. Kon lañ bëgg a wax rek mooy nekk na mbir yoo xamante ni lu doy waar la, yoo xamante ni dañ ko fent. Bokk na tamit seeni pas-pas loo xamante ni boo demee ci xisbu Rima xisbu rahim bu Omar Foutiyou Tall moo ko tuxal ci téeréem ba, mu nekk yu bëree bëri, téere boo xamante ni la ca nekk lépp daanaka ay tooxi doon la, ay mbir yu doy waar la. Waaw, egg na ci sax li nga xamante mooy weddi borom bi subhanahu wa taala. Muy tuxal ci Ahmed Tidiane di wax ni wa laysa li ahad min ar-rijal an yadxul. Boo demee ci téere bi Rimah mi ngi ci page 45, téere bi am na version PDF comme ni ma ko waxee, mi ngi naan wa laysa li ahadin min ar-rijali an yudxila kaafata ashaabihi aljanna bi gayri xisaabin wala adab wala iqaab. Amul kenn koo xamante ni ci góoru Yàlla yi nee na dina mën a dugal kenn ci ñi ko topp àjjana te du am benn réglé te kenn du ko mbugal lu dul moom Ahmed At-Tijani. Mu ni walaw amilu min addunubi ma amilu, donte dañoo def bàkkaar ak lu mu bari bari bari, wa balagu min almaasi ma balagu, ak lu ñu def ci ay mooy Yàlla lu mu bari bari bari, illa ana waxdi. Loolu mi ngi ci Rima Xizbu Rahim page 45, Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko tuxal. Waaw, kon di wax ne Ahmed Tidiane yi nee na, déglu li mu wax, mu ni bu fekkoon ni am na loo xamante ni su fekkoon wax naa ko li nga xamante ni moom la ma yonent bi baaxee, nee na boobaa ne nit ñi dinañ dajaloo rey ma. Te effectivement li mu wax am na, dañ koy dajaloo rey ko, parce que ay weddi Yàlla yoo xamante ni ay seytaane moo leen ko doon waxloo. Kon bu fekkee nit ki gëm na ni amul kenn koo xamante ni moom mën naa dugal ñi ko topp àjjana te réglé du am te mbugal du am lu dul kenn moom Ahmed Tidiane, yaakaar naa loolu sosal borom bi subhaanahu wa taala la, di wax ci loo xamante ne amoo ci xam-xam. Yàlla bi mu wax ci suur Araf di wax li nga xamante ne mooy gravité bi nga xamante ne wax ko ci Yàlla te amoo xam-xam, dafa ne wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaana wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Yàlla daf koo lënkaleeg bokkaale, mooy wax ci loo xamante ni amoo ci xam-xam. Kon da ngay gis ni lii pas-pas la boo xamante ni ñoom ñenn ci tijaan dañ koo fas, jàpp ni li nga xamante ni mooy àjjana ci seen loxo la nekk, mooy Ahmed Tijani moom rek mooy ki nga xamante ni moo mën a tàbbal nit ki àjjana, ku dul moom wax dëgg Yàlla am mënoo tàbbal kenn àjjana. Neen loolu moom la ko Yàlla jagleel. Loolu da ngay gis ni boo xoolee mook salaatul faatiha yi jiitu woon yëpp ñooyam, amul ndëslaay bu wér ci sunna yonent bi même bu fekkoon dañ ni xadisun daif la sax, ñu ni waaw xadis la boo xamante ni dafa wér, dafa wérul, mais doo ko gis ci xadis bu daif, doo gis ci xadis bu xamante ni mawdu la, dañ koo fent, doo gis ci leen maam lu ñu sos la fent ko. Doo dem ci benn téere sunna, moo xam yu am yu wér ak yu amul yu wér ak yu wér yëpp, nga fekk fa lu nu mel lii nga xamante ne moom la ñu wax, moo xam la ci jawharatul kamal la, moo xam la ak ci wàllu salaatul fatihi la, moo xam la ak ci wàllu lii nga xamante ne moom la wax ak mbir ya nga xamante ne yu ngëm la, mu nekk loo xamante ne doy waar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. En tout cas nekk na loo xamante ni doy waar la, yoo xamante ni moom la ñu fas di ko dund, mu nekk nag loo xamante ni mi ngi seen téere yi, nekk loo xamante ni lu leer nañu la. Waaye comme ni ma la ko waxee woon, kon ñoom dañoo am pas-pasu taqiya, mooy nëbbatu. Moo tax ñi nga xamante ne innocent lañ nekk ci tarixa tijaaniya, ñoom li ñu leen di wax rek mooy li nga xamante ne mooy jubluwaay tarixa bi, mooy Nit ki nga jokkale ko borom bi subhanahu wa taala ci werd yi muy def. Mais loolu benn lu ñu sos la, ñun soxla wuñ loolu. Li ñu soxla mooy topp yonent bi alayhi salaam. Nan la ñuy topp yonent bi? Mooy dellu ci li mu wax, mais pas li Masamba wax wala Mademba wax. Kon yii ay mbir la yoo xamante ni yëpp ñoom dañ koy dund, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, ba tey bokk na ci li nga xamante ni ay pas-pas la yoo xamante ni yàqu la, mu nekk pas-pas yoo xamante ni Tijaan dañ ko gëm, mooy téere boobu ma doon wax sànq. Waaw, muy téere bu doy waar, muy Rima Xizbu Rahim ala Nuxuur Xizbu Rajim, te Omar Fusil Taal taalif ko, muy sénégalais. Téere boo demee dañ ciy fekk mbir yoo xamante ni yu yéeme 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 la. Dama xamul nit ñi dañ koo jàngul wala dañoo xamul téere la muy wax, wala dañ koo xam ba pare teg seen tànk. Da nga ciy fekk muy tuxal mbir yoo xamante ni yu yéeme la ci ëppal gi nga xamante ne Ahmad Tijaan daf ko ëppaloon, mooy ki nga xamante ne moo créé tariqa tijaniya. Waaw, dem na sax ba jàpp ni moom la nga xamante ni maqaama ba yonent yi amoon, moom rek moom passé na foofu. Mu nekk mbir yoo xamante ni yu doy waar la. Ba pare gëm gi ñu gëm li nga xamante ni moom mooy alfana. Alfana ci sufiyanke dañ ko gëm, mooy nit ki boo jaamoo Yàlla ba jeex tàkk, yaa ngi koy defee nag ci tarbiya. Maanaam fanaa ci tarbiya nga koy defee, am na ay werdu yooyu jël yoo xam da ngay dem ba jeex ci Yàlla. Boo demee ba jeex ci Yàlla nag, yow wax dëgg Yàlla lépp wàcc na la. Moom ñoom dañuy tettali ko ci Yàlla wax ci wax ni wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Waaw, boo demee jaamu Yàlla ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla egg nga ci yaqin, mooy am nga kóolute, bu boobaa doy na sëkk, maanaam dara dootu la war. Moo tax ci sufiyanke yi dañu gëm ni képp ku am na werdu yooyu def ba egg ci Yàlla, maanaam ba tasanteeg ay jinne, werdu yoo xam boo ko defee ay jinne ñoo lay feeñu naan la ñooy Yàlla ak nangam ak nangam. Boo demee ba egg ci loolu, yow takaalif shar'i la la Yàlla santoon wàcc na la, lu la neex nga def. Loolu tax nga gis koo xam day nekk sufiyanke di def mbir yoo xam dafa wuuteeg sharia mu leer naññ, mais ñoom boo ñëwee di leen ko wax dañ naan la ñun wax dëgg Yàlla am na foo xamante ni foo lañ toll ci benn xaal. Kon ñoom li ñu jàpp mooy képp ku jaamu Yàlla def seen werdu yi nga xamante ne ay werdu yu sos la ba egg ci fi nga xamante ni mooy fanaaw, jeex nga tàkk nag, bu boobaa dara dootu la war. Wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yaqin, noonu lañ koy firee. Te pourtant aaya bi dañ koo fent, am dañoo fent firi bi ñu ko firi, dañ koo fent. Te loolu yaakaar naa tuumaal borom bi subhanahu wa taala ak dox ci sa li nga xamante mooy topp sa bànneex bakkan. Aaya bi li muy tekki mooy yonent bi jaamu Yàlla ba dee di la dikkal. Yàlla moo ko leeral ci alquran, hatta ataana al yaqin. Yaqin foofu mooy dee. Moo tax quran moo koy firi. Mais bokk na ci ñoom li ñu jàpp moom mooy li ñu tuddee alfanaaw. Te tey ñu bëri ci yooyu mel noonu, te yu mel noonu yu bëri ñuy def ay seytaan moo leen di feeñu rek. Qissat Abdul Qadir Jilani, qissa buñ xam la. Abdul Qadir Jilani moom borom xam-xam la woon, mu sunnit la woon, mais lu bëri tey dañ ko askanale te waxu ko. Abdul Qadir Jilani am na bés mu taxaw ci biir këram di julli ci li nga xamante ni mooy guddi gi, benn mbir feeñu ko ci kaw ni ko Abdul Qadir Jilani, mu ni ko naam, mu ni ko bis ni ki tey wàcceel naa lépp loo xamante ni moom egg nga ci man, sama jaam bi, yow sama jaam egg nga ci man foo xamante ni wàcceel naa lépp loo xamante ni dama la ko santoon. Nee na bi loolu amee rek mu ni subhanallah, aoudu billahi min ashaytan rajim, muslu ci seytaane. Bi muslu seytaane rek nee na gisatul loolu. Kon fii nga fi jàngee mbir mu am solo, mooy Abdul Qadir Jilani li ko musal mooy dafa am xam-xam. Nekkete kon xam-xam nekkete yoon la pour Yàlla feg la ci nga bañ a tàbbi ci musiba. Ndax ki nga xamante ni teewlu na ku mel ne Abdul Qadir Jilani ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon ci mbindeef yi, ànd ak loolu da daan taxaw guddi gi ba tànk mi di futt. Suñu yaay Aïcha naan ko xanaa doo noppalu, Yàlla jéggal la say bakkaar yi nga defe nga def ko, mu ko mu naan ko afala akuna abdan shakuran, xanaa du ma nekk jaam buy sant. Bu fekkee ne yonent bi alayhi salaam loolu la ko Yàlla wax di ko wa'bud rabbaka hatta yatika al yaqin, na nga jaamu Yàlla ba dee dikkal la, tam doon góorgóorlu nekkoon yonent gën ñëpp. Ànd ak loolu Abdul Qadir Jilani nga xamante ab jaam la rek, Yàlla ñëw naan ko ay teggil naa li nga xamante moo daal santoon. Kon mu xam ni kon loolu du dëgg, mbirum cheytaane, muy a'udhu billahi min ash-shaytan rajim. Bi mu ko waxee rek nee na gisatul affaire bi. Bi mu génnee ci këram ci fajar gi bay dem, am lu taseeg moom, benn góor daat koy dogaale, waxtaan ak moom ni ko Abdul Qadir Jilani, mu ni ko yow la, mu ni ko lii nga xamante ni de moo la arrivé woon dem ci guddi man mii la, muy cheytaane iblis, ni ko lu mel noonu jaar naa ci ay góor Yàlla yu bari ba ndar képp leen, ba ndërmeel leen. Waaw, moo tax tey ñu bëri ci ñi nga xamante ne ay mbir moo leen di feeñ, ay shayatin la. Waaw, moo tax lépp loo xam daf la feeñu naan la bàyyil julli wala mu lay bàyyiloo dara ci sharia wala defal lii wala yokkale, xamal ne loolu cheytaan al iblis la. Kon Abdul Qadir Jilani lii moo ko daloon. Te tey kenn ci doomu aadama yi fii bu amoon loolu taan Yàlla moom feeñu jox na ma lii ak nangam nangam. Moo tax sufiyanke ñenn ci ñoom dañuy bàyyi li nga xamante ni mooy ay julli wala yu ni mel ngir ni dañoo egg darajatul fana. Te tijaani yee ñoom dañoo gëm loolu. Wala ma ci téere bu rimaax boobu di nga ko gis ak yeneen yoo xamante ni ñoom la. Aussi tamit comme ni ma ko waxee woon sànq tamit bokk na ci seeni pas-pas yi nga xamante ay njuumte la, mooy gëm bi ñu gëm ni dañuy gis yonente bi alayhi salaam jahratan mu leen di jox li nga xamante ni moom mooy ay mbir la ak ci wàllu diine. Loolu lépp ay mbir la yoo xamante ni yu sànku la. Bokk na tamit ci li nga xamante ni dafa nekk loo xam lu leer lu ñuy wax naan li nga xamante ni mooy mayug Yàlla moom bu jaaree ci ki nga xamante ne mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba pare day jaar ci.
Ahmed Tijani doog a dem ci li nga xamante ni mooy yeneen mbindeef yi depuis ba Yàlla bindee maam Aadama ba keroog àdduna tukki. Laa ilaha illallah. Kon loolu ay sos la yoo xamante ne ay mbir la yoo xam yu terre à terre la. Képp koo xamante ni fer ngay lijj ci l'islam, di nga xam ne mbir yooyu dara wéru ci. Comme ni ma la ko waxee nag, ñoom dañoo xàjjale nit ñi, ñoom dañoo am pas-pasu taq yi nëbbatu. Moo tax bi ñu xàjjalee nit ñi rek tuddee leen al awaam. Awaam mooy innocent yi, ñi nga xamante ni ñoom alquran ak sunna la ñuy dund, ñoom li nekk ci kaw rek lañ xam, parce que dañ naan diine zahir la ak baatin, lu feeñ la ak lu nëbb la. Kon buñ tàqalee tàqale boobu rek fa la njuumte li tàmbalee commencé. Bu ko defee ñiy dund sunna di góorgóorlu ci li Yàlla wax yonente bi, ñun ñooy ay awaam lañ, te loolu tuumaal yonente bi ak saxaaba yi, parce que yonente bi ak saxaaba yi lii lañ doon dund ba Yàlla gërëm leen, al yawma akmaltu lakum diinakum ba mu jeex. Bi loolu amee ñoom ñëw am beneen catégorie bu ñu def mooy alxaas, ñi nga xamante ne ñooy spécial, mooy ñi nga xamante ne mën nañ xam ay mbóot yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñiy dund innocent yi duñ ko xam. Moo tax ñoom dañoo tàqale diine alxaqiqa ak sharia. Xaqiqa bi ngay dégg ñaan alxaqiqatul muhammadiya bi ñuy wax ñoom mooy lii ma lay wax nii, mooy am na ci ay particularité yoo xamante ne ci diine yi ñoom ñoo ko jagoo, ñoom ñoo xam, yonente sax xamuñu ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am beneen catégorie bu gën a garaaw ñu koy tuddee xawaasul xawaas, ñoom mooy ñoo ñu gën a spécial, ñoom moom leen neex def, waaw, mën nga nekk sax dof nekk waliyu ci ñoom lu ne. Kon ay mbir la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ci bànneexu bakkan la tegu, wuuteeg li nga xamante ni mooy sunna yonent bi alayhi salaam ak njàngale alquran. Doy na sëkk rek ci ki nga xamante ni moom fer na ijji tuuti ci lislaam, mu xam ne mbir yi nii nekkul yoonu alquran, nekkul yoonu sunna, nekkul yoon boo xamante ni saxaaba yi ci jaaro, loolu doy na sëkk. Waaye ki nga xamante ne nag moom wax day gëstu ci xam-xam, faaw nag mu xam yenn détails yi, ba bu ko Yàlla nattoo woon koo xamante ne ñu mel ni ñii la, mu weranteeg moom nag teg ko ci xam-xam bañ a parparloo. Kon lépp rek dañ koy gaar ci li nga xamante ne mooy sharia, ku lépp lu dëppoog moom ñu jël, lépp lu wuteeg moom ñu daat koy delloo, ndax loolu lañu Yàlla wax mooy fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Bu fekkee ni da ngeen a wuute ngeen ko delloo ci téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salaam. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir. Bu fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Kon ki nga xamante ni moo wuute pare nangu koo delloo ci téere Yàlla ak sunna yonent bi alayhi salaam, mais di ko delloo ci ay sama maam wax na ak sama sëriñ wax na ak sama lii wax na nangam ak naam, koo xam nga dafa topp bànneexu bakkanam, mais teguwul ci yoon bi nga xamante ni moom la ko borom bi subhanahu wa taala sant ak ci la ko tënk. Kon li ci tënk rek mooy lenn loo xamante ne aju woon na ci pas-pasu tijaan yi, mooy ci gën a siiw te mooy salaatul fatih ak jawharul kamal ak yenn yi nga xam dañ koy wax ci ay wax yoo xamante ay weddi Yàlla la, Yàlla jag na leen loo xamante ni jagleelu ko yonent yi. Kon lu yaatu la, moo tax sax am na ñeen ñoo xam dañ ciy def silsila ay càlle yoo xamante ni toll na ci ay 100 càlle ci bis bu nekk ñu leeral leen seen pas-pas gaaral ko ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaam. En tout cas loolu moom mooy li nga xamante ne moo ci jàppandi woon. Li ñuy terminer rek mooy ñun ñëpp li ñu Yàlla wax rek, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Roy bu rafet ngeen bëgg, royukaay bu rafet mooy yonent bi alayhi salaam, exemplaire mooy moom. Kon liman kaana yarju allah wal yawma al axir wa dakara Allaha kathiran, képp ku yaakaar ëllëg dajeeg borom bi subhanahu wa taala ni yawmal qiyam dina am bis dina ñëw ñu taaj la laaj la la ngay dund, nee na yonent bi lañ la royloo. Wallahi alazim alladi la ilaha illa hu, képp ku dugg ci bàmmeel fekk toppoo woon njàngale Yàlla ak sunna yonent bi alayhi salaam, wallahi di nga rëccu. Te da nga xamante ne lañ la doon wax di yëkkati ay mbagg di diisal nangam ak nangam ay làmmiñ yooyu taxawut, mais li taxaw mooy nit ki wax dëgg Yàlla dëgg yitteel la. Képp ko xam dëgg yitteel na ko mu koy gëstu, Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam dina ko defal tawfiq ak dëppale ko dëgg. Mais képp koo xamante ni yow sa jubluwaay mooy topp sa bànneex bakkan wala parparloo wala inna wajadna abana ala umma, lii lañ fekkoon suñuy parents ci la ñuy nekk, loolu wax dëgg Yàlla doo am li nga xamante ni moom mooy njub, ndax buur bi borom bu maandu la. Waaw, képp koo xamante ni maam xool na ci xolam gis ni kii ku bëgg njub la, Yàlla defal ko tawfiq. Mais koo xam dafa topp bànneexu bakkanam, Yàlla seetaan ko ak ci maandoom, bu ko defee mu sànku. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Kon lii mooy li nga li jàppandi woon ci mawdu bi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Lépp luñ fi wax moom borom bi rek mu tax, lépp luñ fi wax tamit dëgg moo tax ñu wax ko, leeral ko. Maam jarul parparloo, jarul xiiroo, jarul ŋaayo, comme ni ko al imam Malik doon waxee rek, nee na dëgg pour nga gaar ko jarul xaste, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, mais gaaral li nga xamante ne moo wuuteeg dëgg, nga indi li nga xamante ne mooy dëgg, nga jaamaaloo koog moom. Bu ko defee jàmm ni ñooy nit ñi déglu am nañ xel, kenn ku ne dina xam li wér ak lu wérul. Wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jaajëfal cheikh bi Mouhamad Al Amin Diop. Yàlla na sunu borom sàmm la, Yàlla barkeelal la, wante sunu borom gindi ñu, gindi booleemi jullit, wante sellal suñuy pas-pas, wante dëppale suñuy pas-pas ak suñuy jaamu Yàlla, sunu borom dëppaleel ñu ko ak alquran ak sunna. Mooy ñu doyloo ki nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala ba mu ñu bindee wàccee ñu fi.
Moom la tànn yónni ko, jox ko njub. Te ni nga ko leeralee, amul benn yonent amul sañ-sañ di nëbb lenn ci diineem, maanaam loolu ab wor lay doon, te yellul ci ab yonent muy wor, ndax yonent moom dafay matal dig bi nga xam ne kóllëre gi nga xam ne boroomam jox na ko ko. Waxtaan wi daal macha allah, yal na Yàlla sàmm, leer na naññ naññ, yal na ci ay mbooleemi jullit, ay jullit yu bëree bëree bëri yoo xam ne jàppoon nañ ay mbir, jàpp nañ njub la, fekk loolu suñu borom wàcceewu ci benn lay, yàlla nañ ci gindeeku. Am na solo lool, am na solo, jazakumullahu xayran. Mbokk yi, xam naa kon ginnaaw bu ngeen dégloo waxtaan bi, dinañ ibbi bunt bi, bu ko defee képp koo xam ne am na laaj mu daal di koy laaj cheikh bi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.